C'est ça une marche boo xam ne da nga ko def pour dëggantaan. Mayoon naa la heure nag, sama heure dafa mel ni jot na de.
Effectivement.
Est-ce que ma la bàyyi ak Cheikh?
Ah kay.
Non, Leila, bul dem di yàq jotaay.
Xam naa ni élément baax léegi mu ñëw.
Moom bàyyi ko parce que 21 heures, 21 heures dama am rendez-vous.
Mais Leila, sa jaaro yi rafet na trop.
Jaare rafet na, mais ambassadeur tuddee naa la ko.
moom D'ailleurs.
Est-ce que duñ ko du ma ko may sama jabar ji nekk Amérique wala?
Mbaadu.
Teg maa bañ a tojal.
Ah, kon maa da ngay nëbb.
Aca Cheikh, ma bàyyi.
Da ngay nëbbatu.
Teg maa bañ a tojal.
Ah, fay ma, fay ma.
Balaa ñoo dem ci wàllum justice, ndaxte dinañ ci dem soxal mbiru Moustapha Diop, Mansour Faye et les autres, mais tey diabolisation bi nga xam ne ni gis nañ ko envers Abdou Karim Gueye ci bésu tey bi, gis nañ ne tamit ñi ñu teg ci ndoddam wii gëmul dara, am na yenn ci ay mbir ñu bëri sax dem nañ ba ne waruñu ko marche bi pour benn mbir la, pour rek buñ ko jàppee mu mën a daanaka daw yenn ci ay responsabilités. Vraiment, ndax diabolisation boobu yëpp jar na ko tey ci koo xam ne nii li muy défendre ñu bëri considéré nañ ne c'est noble?
Waaw, ba écoute, li xew ci diggante Abdou Karim Gueye ak Walfadjri, loolu très sincèrement awma ci information, mënuma ci aventurer wu. Mais quoi qu'on puisse dire, Abdou Karim Gueye, li may wax rek moom, il est droit dans ses bottes. Malgré bu ma comprendre lu bari ci combat am, combat bi muy comme mëne moom ñor na ko, ndax fi mu taxawoon daawati jéeg fa la taxaw daaw, fa la taxaw ren, te xam naa ne déwén it fa lay taxaw. Waaw, Sénégal war nañu bàyyi képp ku jóg di wax sa xalaat ci réew mi, ñu ne dafa am motivation. Boo xoolee jamonoy Macky Sall, bi mu sonalee Macky Sall, waa kër Macky Sall doon nañu wax naan dafa bëgg ñu jàpp ko yóbbu ko ci kaso bi pour mu bañ mu daw ay responsabilités am. Tey mu ngi continuer di sonal nguurug Diomaye Faye ak Sonko, ñu ngi continuer di wax loolu, c'est-à-dire moom changé wul de posture. Layla dafa wax sànq lu am solo. Mu ne président Macky Sall dafa am lu mu commencé lu am solo, après dem bàyyi ko fi. Effectivement, parce que Macky Sall dafa jeexal. Macky Sall kenn dax ko dawul, dafa jeexal dem. Ni Senghor amee lu mu commencé, Abdou Diouf ñëw àggale ko, Abdoulaye Wade am lu mu commencé, Macky Sall ñëw àggale ko. Noonu la Macky Sall waroon a commencé, Bassirou Diakhar Diomaye Faye àggale ko. Comme ñoom mooy li ma la wax ni la pare nañu pour wax nit ñi lan la, fan lañ war a jëm, te mënuñu ko. Ñun jàpp naa ni war nañoo engagé wu pour ñëw àggale ko, te loolu moom mooy suñu motivation. Donc comme mooy suñu motivation, dafay jar saa yi ñu toogee ak askanu Sénégal, ñu jéem a def kéemtulaay kattan, wax wax ju leer ju set pour ñi nga xam ni musuñoo melewu ci politique gu Sénégal, musuñu cee intéressé wu et musuñu cee gëm ci ñi daan wax 1960 à aujourd'hui. Te pourtant képp kuy defar réew mi ak koo mën a doon, ci wax rek nga koy jaarale, ndax kuy politique da ngay wax, wax ci moom il faut mu leer. Léegi nag ñun li ñuy wax dañoo bëgg mu leer ci bopp askan bi. Ñun dañoo am yéene àggale ñooñu li ñu fi defoon. Moo waral dañ koy wax, dama ne nous sommes le seul parti au Sénégal ma réew buy taxaw ni ñun bu ñu jëlee réew mi, xale bu juddu ci réew mi boo amee 6 at ak foo mën a juddoo ci biir réew mi, dinañ la nangu jàngal la lu amal njariñ réew mi, comme ni mu amee ci réew yu baax yépp.
Surtout loolu.
Xale bu juddu ci réew mi ak foo mën a juddoo ci biir réew mi, dinañu fexe ba boo amee 6 at, foo mën a juddoo ci réew mi, dinañ la nangu, bu ko say waajur nanguwul wala bu ko sa communauté nanguwul wala bu la ko dëkk bi nga dëkk permettrewul, dinañ la nangu nguur gi dem yóbbu la nga jàngal lu amal njariñ réew mi, comme ni mu amee ci réew yëpp.
Pour développement.
Waaw, ci développement personnel moom mooy mën a indi développement matériel, indi naataange.
Surtout.
Voilà.
Merci beaucoup à toi, Cheikh Thiam. Am na keneen ku ñu dab si ci plateau bi di élément Barth. Comme ni ngeen ko xamee, il est jamais à l'heure, toujours en retard, 1h46 minutes de retard, mais bon, c'est élément Barth. Élément, maa ngi lay nuyu bu baax.
Du ma la faale sax parce que sànq woo naa la, wax naa la lu waral May am retard.
Nga retardé.
Bu waxuma dara lu ñaaw.
Parce que dañoo nekkoon ci lu am solo, ci jaamu Yàlla, te dinaa ci ñëw. Maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu nag grand bi nga xamante ni dama ko fonk lool.
May cherche.
Waaye fonk ay kàddoom, mu yàgg nekk koo xamante ni dama koy déglu, di jël ay vidéo am di ko partager ci samay réseaux sociaux. Donc maa ngi koy ziar bu baax. Maa ngi taseeg ci buntu bi Ndeye Sow Leila, moom tamit nee na dafa am beneen émission fële.
Bien sûr, dafa am benn émission fii rek, soriwul.
Waaw, xam nga ñun moom waa opposition bi dañu gars yi dañu soxla.
Oui.
Fi ne yéen donc ñun doo nga fi ne di wax.
Yéen da Yéen da nga nekk ci plateau yi de.
Kaddu dëgg. Kaddu dëgg.
Mais nag élément, balaa ngay daaneel, man c'est avec beaucoup de plaisir lay bokk yow plateau, dama lay suivre très honnêtement, et ma lay remercier ci sama capsule yi ngay jël di ko partager, parce que man nit ñi xamuñu ma. Yéen yéen ñu
Te pourtant xamoo, te pourtant aw ma sa numéro.
Waaw, ba Yàlla xam na ni yoroo
Amuma sa numéro. Billaay, mosuñu déggante.
Mais ma lay xamal benn Très honnêtement.
Occasion am na tey.
Non, ñaari yoon lañ def émission bi, mooy deuxième fois bi.
Très honnêtement, sénégalais yi may woo bitim réew, yow bokk nga ci ñi nga xam ne ñooy visible.
Seen digganteeg réew mi. Li ngay def bu ko xeeb. Li Ndaak di def bu ko xeeb, li Aïssatou Diop Fall di def bu ko xeeb. Dafa am ay millions de Sénégalais yu nekk bitim réew. Yéen ci yéen rek la ñuy référé wu pour xam lu xew ci réew mi. Donc ma bàyyi la nga àggale sa.
Aca élément baax ñu.
Donc di wax rek ni maa ngi jégalu ci tardé bi. Tardé bi moom du sama coobare.
C'est que ne mu ngi lay félicité ci discours bi nga xam ne amal nga ko fële ca marche ba tey. D'ailleurs elle était là-bas, wax dëgg fa neex Yàlla, âge beeg yëpp, mais quand même elle est venue ak mbooloo bi fa nekkoon. Xam naa rek fekk nga ñu ci waxtaan bi, man ak Cheikh dañ fay dugg directement comme ça.
Baa ma yeggale nuyoo bi.
Ñu mun a.
Baa ma yeggale nuyoo bi, baa ma yeggale nuyoo bi. Waaw, man de non, nuyoo bi mooy lenn rek la. Dama kontaan tey. Gis nga yére bi ma sol nii.
Mais c'est joli.
Xaw na pënd sax tuuti. Xam lu tax mu pënd? Xam dama ko bëggoon changer, mais dama ne déet, du ma ko changer parce que damaa demoon jaamu ji Yàlla ci marché ba. Moo ko pëndal nii parce que lu weex la. Te lu weex moom bu ci lu ñuul di yegg, il faut mu am yenn takk-takk.
Absolument.
Mais fi ma demoon ak yow fi nga nekkoon, ma fekk la fa nga def liggéey bu am solo. Ndaag moom muy mel ni benn ñebe ci benn cin.
Ci moom laa seetaanee direct bi.
Non, c'est extraordinaire. Ndaag am na ku ñëw ci man di ma wax naan ma waxal ndaag maa ngi woon fii. Ma ne ko xaaral ma wan la kan mooy ndaag. Ma may wër ndaw si, gisuma ko. Nekk de mu ngi ci biir. Ma ne kii dafa feebar donc.
Cadre bi nee na même man dama koy réer, da ngeen may comprendre, damaa tuuti ba pare gàtt ba.
Non, c'était extraordinaire. Donc macha Allah, mbégte la woon parce que waaw, dinañ ñëwaat ci kii bi. Maa ngi nuyu ñëpp, mais li may kiiwee rek dafa am sama benn frère ndeysaan tey ku ma fonk lool. Jox ma, waaw, jël ma, merci beaucoup. Li guy gi di wax, jël ma. Mooy sama benn frère di Cédric Diédhiou, di nekk sama collègue conseiller municipal, nekk koo xamante ni ku baax la, ku am ouverture. APR la bokkoon, doon di défendre le président Macky Sall. Moom produit président Macky Sall la, mais Barthélémy Dias frère am la. Tey nag Yàlla dogal mu nekk jour anniversaire am, donc ñu ngi koy souhaiter happy birthday. Yàlla na Yàlla may fan bu gudd, Cédric Diédhiou, nga dund ba fekkee say njëriñu njaboot. Merci beaucoup.
Ñu ngi koy ñaanal Yàlla defal ko jàmm ju bëri bëri, sutura ci famille. D'ailleurs élément Barth, comme ni ma la ko waxee, fekk nga ñu ci waxtaan bi. Cheikh daal na ci développé lu am solo soxal wàllum homosexualité. Tey bi les marche daanaka triomphe la, ndaxte li ngeen ci doon séntu daal di ngeen ko ci am.
Lu ëpp sax. Ndax sànq da ngeen ma tàllal seen micro, ma ne leen fi ma nekkoon jaamu Yàlla moo fa indi. Dama ñëwoon pour jaamu Yàlla en tant que jullit. Te ku ne jullit te gëm suñu borom mooy da ngaa jokk ci xeetu Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam. Seydina Mohamed di gën gi mbindeef, waaye ñu juddoo tamit ci dëkk boo xamante ni Cheikh Ahmadou Bamba fii la sosoo, moom Alaaji Malick fii la sosoo, Baye Niass fii la sosoo, Limaamu Laay fii la sosoo, Boukounta Ndiassane ak suñu mbokk jàngu bi fii la ñu nekk. Te ñaari diine yëpp bëgguñu góor jigéen.